Tey Sénégal moom ko. Léegi TDS bi nga xamante ni bii am na coow itam ak média bi, ministre bi a été très clair. TDS mooy jël sa signal di la ko distribuer, di ko jox bouquet bi nga xam moo koy distribuer, mu koy contrôler. Mais TDS boobu ñun la yow mois bu ne da ngay fay 1 million, boo ko mënul bul dugg canal. TDS dañ la man pour ma gérer sa distribution nga dugg ci biir satellite yi, canal yi, mais bul dugg canal bu la kenn distribuer. Bu fekkee site internet nga yor, mais bu fekkee da nga bëgg a tas ci àdduna bi yëpp, reste sur YouTube wala nga ubbi benn application wala nga dem dugg ci yeneen canal yoo xam ne xëy na ce sera moins cher. Donc dafa am yenn malhonnêteté bu ñu composé ñun suñu bopp, boo xam ni ci biir démarche yi ak propos yi rarement ngay gis sincérité. Mais loolu baaxul ci dëkk, Xalifa, te tey loolu moo ñu tënk malheureusement.
Voilà, justement, même ci médias yi la ñuy des ba tey. Démb rek yaa ngi ci doon am loo ci doon jofaale, muy peut-être yenn ci convention yi ñëpp ñi nga xamante ni jot nañ ko, mais le problème en est que yenn ci Sénégalais yi gis-gis bañ ci am mooy daf ci bari yoo xamante ni amaana ñoom dafa existé wul wala dañ ko xamul, moom moo tax.
Non, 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 loolu aussi dinaa ci waxtaan ak sama mbokk journaliste yi.
Parce que ñu bari dañuy jàpp ni peut-être.
Bépp média bu ñu tudd mu jot aide à la presse dafa exister. Il faut itam ñu nangu li ñuy wax ancienneté. Am na ay médias yoo xam ne ñi ko moomoon ñu ngi fiy dund te ñu ngi liggéey ba léegi, mais xëy na du seen jamono ak fi jamono toll ci wàllu numérique moo tax yëf yi xaw leen dépassé ba mënatuñu imposer wu. Démb maa ngi koy wax suñu ay nattango waa 2A TV, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu El Hadj Ahmed Aïdara. El Hadj mu ngi tudd ay quelques journaux. Ndeysaan nga gis ñuy reetaan xale yi. Xam naa ni ci ñoom dañu foog ni ay journal fictif la wala yu amul la, comme ay Masira. Ñun sama genre bi yépp, al Masira moo tax ñu bëgg communication. As Sahwa moo tax ñu bëgg communication. Ak yeneen i quotidien, ak Doha mooy yor-yor moo tax ñu bëgg ñun di lire ay journalu arabe. Yooyu ay journal arabe lañu yoo xam ni as Sahwa ki ko moom sama baay, Baye Fadel Gueye, ñëpp xam nañu ko. Fadel Gueye nekk kilifa Sénégal, nekk borom xam-xam, ñu honoré ko fan yii rek. Maa ngi koy félicité ci benn lijaasaam ci njàmbaarte gi mu def, nekk un grand journaliste. Suñu tonton Mansour Cissé jiite woon Al Masira, nekk ci biir ministère de la communication la tuddoon. Man dem naa fa sax ziyaare ko, nuyu ko temps yi Bakar Dia nekkee ministre de l'information, parce que moom sama xarit la. Tonton Mansour Cissé. Sax woon la même chose ak Abdoha ak yeneen i journal yoo xam ne arabe la ak yeneen i journal. Tey Xalifa, mën nga xëy nga ni Le Courrier, nga lire, nga reetaan, nga ne Le Courrier. Le Courrier ki ko moom mu ngi fi, il s'appelle Pape Amadou Gaye. Quotidien la bu doon génn, mun na am ay difficultés. Mun nga xëy gis Le Messager, mun nga xëy gis Fresque, mun nga xëy gis beneen quotidien, beneen quotidien yoo xam ne xëy na bu ñu bëggee reprendre, mun nañu reprendre pour benn moment. Après voilà, comme quotidien doxatul, amaguñu ay moyens pour bousculer ñëw ci côté nouvelle technologie. Mais xëy na bu ñu leen tuddee ñu jot aide à la presse daawu la daaw jëkk, xëy na parce que rayeeguñu seen tur ci seen ñàkk exister. Donc faut ñu comprendre côté boobu aussi. Man jàpp naa ne ci aide à la presse bi, wax dëgg Yàlla, mun nañu wax ci wàllu répartition. Ni niñ ko joxee, dañ fa am ñu ñu jox loo xam ni ëpp na ci ñoom.
Dafa bari.
Waaw, am na itam ñoo xam ne mérito nañu jot te jotuñu. Mais man loolu graaw. Gis nga Xalifa, xaalis bu ñuy séddale, yow boo ci jotul da ngay sax sant Yàlla.
Surtout ak coow li mu nar a li muy jur lépp.
Coow li mu indee tax. Mais boo si jotee itam su droit la. Mais kantaan nag ñi nga xam jot nañu, foog ñu nangul leen ko. Ku ñu tudd rek, sa existence dafa nekk ba ñu enregistré la. D'ailleurs loolu moo tax ministre bi daal di lancé waat, ubbiwaat beneen registre pour bëgg man ak ku mel ni man yépp ñu dem enregistré wu, signalé wu pour wax ni dañu exister ci wàllu communication, suñu adresse mu ngi nii. Lii la ñuy exploité pour l'instant, ñu ngi fii, ñu ngi fii, pour l'instant am nañu lii, pour l'instant am nañu lii, nga signalé wu. Après voilà, présente leen ay kayit, bu at jotee nga dem ni leen lii ak lii laa def, lii mooy samay activité annuelle, donc gagné naa lii ak lii, sama masse salariale nii la toll. Loolu avantage la parce que dafay tax man ñi may liggéeyal Ñëpp nekk dans la légalité bi nga xam ne moom lay xeex chaque jour. Donc gouvernement bu bees bi daf ñu gën a dimbali, gën ñu jox courage ci ñu gën a doxal, surtout nag chaînes yi nga xam ni dañuy nekk ci wàllu information comme ñun. Parce que bul fàtte ni am na ay sites yu bëri yoo xam ni duñu ay sites d'information, yi reetaan la, yi kenn ko joxe xalaatam la, yi voilà quoi. Donc mënul yem ak une chaîne d'information boo xamante ni bi bon, am na yeneen opportunité wala potentialité pour def leneen ak leneen pour servir dëkkam. Da.